Rek jeex na.
Mbër mi, par la suite bi nga génnee prison, ci année boobu nga bëggoon bëri.
Waaw, bi ma génnee prison, si année boobu laa bëri.
Année boobu nga ñëw fin de saison bi. nga ne coûte Que coûte foog nga bëri.
Fin saison si laa bëri. Foog mu bëree, parce que boobu bëgguma woon toog 2 ans année balance. Ma forcé, gars yi wax nañ ba sonn, bàyyil ba déwén, ma ne leen foog ñu bëree. Jéem a marqué waat suñu empreinte. Bu ñu bàyyee déwén rek, xam nga day xaw a lii, parce que 2 ans nga toog ko. Mooy loolu, xam nga.
Mais bi nga forcé, jigu la.
Ma forcé, jiguma.
Jigu la, parce que boobu tamit est-ce que pare woon nga tamit physiquement, mystiquement, techniquement?
Ndogal bee jeexul woon rek.
Est-ce que pare woon nga?
Waaw, côté
Est-ce que laajul woon nga toog defar waat un an, dem duyaat gémbali ba mu fees tell, yokku doole, yaa ngi may dégg, récité waat leçon yi techniquement ba pare waat, soog a ñëw def retour? Mais da nga génn rek ne par la force damay bëri.
Dama naan bu dee doole moom, combat boobu li ma andi ci doole mosuma ko andi ci doole, parce que combat boobu rek laa mës a pesé 92 kilos. Mais su may combat maa ngi ko bëree ak 82, 84 kilos. Combat boobu ak combat bi mujjee laa bëree kat, combat boobu maa ngi bëri 92 kilos. Bii passé maa ngi bëri 88 kilos. Parce que man su may dem combat, sama kilo sax dama koy natt.
Mais boobu bi nga demee tamit da ngaa génnee asaka.
Waaw, bi ma demee, waaw, Yàlla def, xam ma am yu waroon a dañ suma yaram.
Waroon a génn.
Te loolu rek a ko mënoon a génnee.
Ah, génn na.
Yàlla def génn na.
Génn na de, Ahmed Deme numéro 2.
Waaw, génn na.
Le puncheur de Thiaroye.
Génn na, parce que tey ji man dama jàpp ne Ahmed Deme moom xam na ne sax amoon na adversaire. Mais ah, Yàlla li muy dogal, natt bu jeexul moom jeexul. Amaana Yàlla yemal li, jàpp naa ne yemal na ko foofu, di ñaan Yàlla mu gën a dolli, parce que bëri naa daanu.
Nga bëri Ahmed Deme.
Sant Yàlla bu baax, waaw.
ñàkk. Nga jógee ci defarwaat.
Jekkaluwaat bu baax a baax.
Defarwaat bu baax a baax a baax, physiquement, techniquement, mystiquement.
Lépp kay, fépp.
Ren nga ñëw à l'arène nationale, jàkkaarloo ak Oussou Ndiaye.
Yàlla may ma ci ndam.
Oussou Ndiaye, est-ce que xamoon nga Oussou Ndiaye?
Oussou Ndiaye xam naa ko.
Le premier adversaire de Ama Baldé dans l'arène.
Loolu laa jotoon a xam ci moom.
Ah, loolu nga ci doon xam.
Loolu laa jotoon a xam ci moom, parce que man mbër moom jéew maa xam ci mbër dara.
Yow sa bopp nga xam.
Jéew maa xam ci yow dara. Man mosuma am combat nii ne maa ngi toog comme ni gars yi di seetaan say vidéo wala di yónnee say contact wala ni non non. Man li nga entraîné wala li nga liggéey ñoruma.
Yow la concerné.
Man ce qui m'intéresse mooy man li ma indi ci làmba ji ak li ma entraîné, te xam na ne fépp fu ñu jàppantee nga waye di.
Noonu ngay demee.
Man lool moo ma ñor.
Nga tax finalement bi nga ñëwee da nga imposé.
Ñëw imposé teg.
Waaw.
Def li war.
Léegi nag daan nga Oussou Ndiaye, mbër, foo jëm?
Waaw, dama naan Seydina.
Kan moo taxaw sa kanam?
Am na ñu taxaw sama kanam. Am na ñu taxaw sama kanam.
Ñan la? Boo ñemee tudd leen, bu dee tamit léegi.
Serpent.
Serpent ma bu Cambérène.
Waaw.
Serpent bu Cambérène.
Serpent bu Cambérène.
Boo yow mbaa da nga defee tam ci Caatu Yaraax nga gis moo tax nga jàpp ne serpent.
Xam nga man dama doon mbër mu nga xamante ne damaa bëri technique te ay ci njool njool moom.
Mais serpent day jàpp, xolal, day jàpp, day sëq, xolal.
Kooku Xam nga déggoo li ma la wax Déggoo li ma la Déggoo li ma la wax.
Day sëq ci geño mbër mi. Xolal, fii la lay teg. Jongle ba ci kaw wàccee. Waxal.
Boo jàngee école nga yegg CM1, dañ lay jàngal récitation notre corps. Ñu ne notre corps comprend trois parties: la tête, le tronc et les quatre membres. Yaa may dégg bu baax?
Maa ngi dégg.
Man ma ñëwee notre corps laa koy indi. Su bañee boobu noonu, ma yóbbu ko ci lébu yi rek.
Maanaam?
Gaal moom boo duggee ñetti joo fa am.
Waaw.
Damay saxar bi nga bañ, ma sëgg di li nga bañ, ma fekk la fa, mënoo ci dara.
Mais est-ce que xam nga serpent booy?
Dégg amul lu ma Amul.
Serpent bu Cambérène. Écurie Parcelles Mbooloo.
Amul lu may lijjanti ci moom.
Techniquement, ce garçon, il est très fort techniquement.
Lenn rek laay lijjanti ci moom.
Waxal.
Dama koy saraxtu na jël avance, dama koy ñaan.
Ah, na koy ñaan.
Mu jël avance.
Léegi waxal ak moom.
Serpent, dama lay ñaan te Yàlla tax, te Yàlla rek a tax nga jël avance bi, parce que yéen buñ leen waxee leneen doo leen bëre. Xanaa bu ma la ñaanee sa yaram dina daw, nga jël ma, ma delloowaat la fi nga jóge rek.
Dégg na la.
Loolu dong la.
Dégg na la, serpent bu Cambérène.
Kese.
Ren de bëri na premier grand combat am à l'arène nationale.
Moo tax ma soxla ko.
Face à Caatu Yaraax.
Moo tax ma soxla ko.
Dafa ñàkk, mais instant bi gaynde mer la fanaanoo, mi ngi liggéey lu metti di waajal retour.
Xam nga man moom damaa ñeme lu metti.
Waaw, xam naa.
Moo tax chaque jour dama bëgg ku xamante ne dañ ñaan kii dafa metti, te loo metti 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 metti, xam nga safara moom ndoxum géej mi yëngalu ko.
Ça c'est clair.
Loo metti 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 bu mën a dagay sa kanam, nga gis ku la gën a fos, ku la gën a forox ni mu nëbal.
Dégg naa. Benn instant bu ñu jógee ci serpent, liste bi da nga koy gën a yaatal. Bu ko defee promoteur yi bu ñu contacter serpent mu am fu mu tagee, ñu contacter keneen. Serpent ak kan?
Xam nga tey jii man la laay wax, man toujours pare mbër mu taxaw ci làmba ji bañ ma, wala mbër mu taxaw ci làmba ji ñu dama ñu lay jox sama avance ngay am looy xalaat. Dafa fekk du ma toll li nga doon. Xam nga la moo tax.
Non, avec 10 combats, 8 victoires, 2 défaites.
waa kay. Su may moroom su may moroom mënoo ci génne ku ma gën a rafet palmarès.
Wax dëgg Yàlla, palmarès bi dafa Non, sans blague, lu leer.
Parce que amaana 2017 la ñeneen jóg. Moo tax bu ma gisee bu Mor Kankang bi passé, ma laaj ko, mu naan ay xaw ma. Ma ne ko mënoo maa xam.
Mais boo ma laajee say mag, ay ñoom Thiaw Star, ñoom Guy gi.
Thiaw Star.
Ñooñu ñoo ma xam parce que ñooñu laa yemandoowal. Yow, année bi ngay fël di 2017 bi ngay fël boobu mu fekk ma doon nekk am si tolof tolof. Kon mënumaa xam.
Mais da nga laaj Mor.
Mais boo gisee lu tax ma laaj ko, laaju ma ko pour turam. Laaju ma ko pour leneen.
Loolu moo tax.
Mais li muy bëre.
Dafa rëy.
Moo tax ma laaj. Xam nga man ñaanuma dafay bëri lu rëy.
Bëri dafa rëy. Voilà, nangul ko loolu.
Te déggoo li ma day bëri lu rëy.
Dafay bëri lu rëy, il est très fort techniquement.
Te ndaanaan moom, ndaanaan mooy suul ndaanaan.
Waaw.
Ndaanaan mooy suul ndaanaan.
Dégg naa. Léegi da nga fas yéene suul Mor Kankang.
Ay bëtax.
Booy Colobane. Le Bawol Bawol.
Déggoo li ma la wax. Bu ko jëlee sëtax.
École de lutte Cheikh Mbaba.
Déggoo li ma la, bu ko jëlee sëtax.
Le poulain de le booy.
Bu ko jëlee sëtax.
Le poulain de Badasoum.
Xam nga kooku man waruma koo laaj sax bu làmb waxee dëgg, parce que xam nga la moo tax. Ëpp la may victoire. Mënuma may victoire.
Mais Non, mais daanoogul.
Sept victoire la am. Mais daanoogul.
Waaw.
Année bi ma dugg ci làmb, bu ko duggoon ci làmb ay saa leneen la ñuy wax.
D'accord.
Dañu wax dëgg.
Kon daal na combat bi taxaw.
Maa ko ëppalee victoire.
Ah ouais, avec huit victoire.
Te bu du kon tolof tolof bi du ma wax ak moom.
Waaw, d'accord, ça c'est clair.
Mais ndaanaan ay suul ndaanaan. Moom bu dee li mu yor daf koy yaakaar ne da ngaa mën a bëree.
Dafa mën a Dafa mën a bëre.
Dëgg la, da ngaa mën a bëree. Nangul naa la sa mën a bëree.
Ah oui.
Mais boo dajee ku mel ni man, di nga bëree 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 ba ñu yéeg ci kaw. Ci kaw.
Ci kaw air bi.
Air, kaw air bi. Doyatul. Ñu jéggi ba saisi doyatul.
Eh,
Ñu yéeg ci kaw affaire ba doyatul, ñu wàcc si dexi technopole yi. Te bu boobaa foofu nag affaire lébu day ñëw.
Déedéet, mais ëpp na boo leen demee ba dex technopole bi, instant bi amateur yi dagg seen ticket nag.
Ñu jëlu rek ànd ak ñun. Xam nga des fois nga seetaan film chinois yi, ñuy jóge fii di daw, gars yi topp leen. Dañuy dem ba ci dexu technopole ba. Te bu boobaa foofu nag la mbir mi di leeree.
Kon daal Kon daal Mor Kankang toujours prêt.
doomu ndox la. Mor Kankang toujours pare. Promoteur bu ko tëgg di nga am làmb ju xamante ne làmb ju neex Parce que di nga gis bëree, di nga gis spectacle, di nga gis ambiance, di nga gis bëre.
Affiche bu yéemee ngi noonu. Affiche bu yéemee ngi noonu. Parce que moom tamit dafa mën a fecc.
Day fecc.
Yow. Yow da nga dégg galañ.
Dama yëngal. Damaa dégg galañ, fu ma xàccoo gars yi xam ne saa waaye ngi nii.
Non, yow mosoo déggaame.
Léegi loolu bés la.
Mosoo déggaame.
Dégg li ma la wax, Mor Kankang, yow amaana gars yi ngi lay dee ay caw moom duñ la si bàyyi parce que xam nañ.
Thiaw Star.
Duñ ko ci bàyyi.
Jëli naa ko keroog de.
Duñ ko ci bàyyi. Parce que xam nañ.
Ah, Thiaw am na ko doon jaar.
Non, ba mu ne xam nañ parce que moom waaye bawal la. Te daan nañ waaw.
Waaw.
Moo tax ma ne la xam nañ.
Non, ça c'est clair.
Kon moom duñ ko ci bàyyi.
Ça c'est clair.
Mais Mor bu duggee si mooy 18 dina teg.
Serpent bu Cambérène, Mor Kankang ak kan?
Pour l'instant bàyyi ma joxagul ñaar ñooñu rek.
Jox ma keneen.
Non.
Bu ko defee promoteur yi, kii mel na kii mën na dem gauche, kii dem droite, kii dem devant.
Xam nga.
Affaire day gën a kii, day gën a yomb rek.
Xam nga proposé woon nañ ma fi gaaro gaar avant corona bi.
Gaaro gaar bu dee.
Waaw.
Waaw.
Moom waroon nañ laale avant corona Waaw, combat naroon naa ko jël.
Kooku de day mbëkk moom. Naroon nga ko jël.
Naroon naa ko jël. Mais ay dimension yu ndaw moo tax jëluma ko.
Day mbëkk de waa jooju.
Gaaroo gaar koñom dafa am ay boy yoo xamante ne bu ñu amee combat dañuy jóge ba déeni biram ndaw googu mu dëkk ñëw fii dañuy supporter.
Den biram ndaw la ñuy jóge.
Dañuy jóge ñëw ba fii dañu béggee.
Waaw, non, kon kooku est-ce que combat mën na dox seen diggante?
Kay loolu moo tax affaire yi bi ñu waxee gars yi ne ma ne nañ xoolee bon sens.
Non.
Parce que ay supporters am dañuy ñëw ba fii duñu béggee.
Ah non, foofu
Waaw, parce que dama dégg après am benn interview, am benn waayam ju génn ne toujours pare ñu ko jox avance su gaar a gaar mu daw. Mosuma daw. Mais am na lu nga xamante ne ñoo bokk bool bi. Waaw, kon nañ ci lekk rek. Ku ne jël sa wàll dem.
Sans blague, sans blague, bañ koo xajamal.
Noonu la demee nag.
Benn instant, on va avancer un peu ah. Mbër mi, yaa ngi Ngor ah. Question bu ma lay posé rek, yow bokkoo ci. Ngor kan moo fi dàq bëri?
Ah, man moom gisuma ko ma daax bëri ci Ngor.
Non, sama question dafa leer.
Man bokkuma.
Xam nga ne yow bokkoo ci, yow yaa may xoolal ne ma kii laa jàpp, yow ci li nga jàpp, Ngor kan moo fi dàq bëri?
Liiru Jaan.
Liiru Jaan mooy kan?
Ñëwagul.
Mu ngi ci suuf.
Kay dama la bëgg a war ne leen suñu écurie kii gën a doon booy moo gën a foro sax ñun suñu écurie. Booy yi fa gën a ndaw ñoo daa bëri sax mag ñi, tey saa moo gën a ndaw ci écurie bi.
Te mu ngi ci suuf di ñëw.
Mu ngi ci suuf di ñëw.
Te jàpp nga ne bés bu génnee.
Bés bu génnee def fëyee falaam. Xam nga ñun chaque année dañu andi par révélation, révélation par révélation. Daawati géej andi nañ Siteu bu Ngor.
Siteu bu Ngor.
Coow li na teg. Daaw ñu andi Fëgg la.
Fëgg la bu Ngor.
Mu ñëwaat, coow li na teg. Bii Liiru Jaan mooy ñëw.
Liiru Jaan bu Ngor mooy ñëw.
Mooy ñëw.
Xam na kon kooku dañ koy xaar ci pet. Dama ne, làmb ji wërngal këpp, kan moo fi daax bëri? Question bi nag yow bokkoo ci. Jox ma kan moo daax bëri ci làmb ji.
Ci làmb ji yëpp?
Waaw.
Siteu bu Ngor.
Siteu bu Ngor. Siteu sa poulain.
Sama poulain moo daax bëri ci làmb ji, làmb ji ba làmb ji de.
Làmb ji ba mu daj, Siteu bu Ngor moo fi daax bëri.
Moo ci daax bëri, loolu leer na ñëpp.
Sa top 5, juróomi mbër yi daax bëri ci làmb ji, kan ak kan ak kan la? Siteu bu Ngor ak kan?
Fëgg la bu Ngor.
Waaw.
Xeeru Ngor.
Waaw.
Benn melo.
Waaw.
Booy Bawol.
Ñi ñoo daax bëri ci làmb ji.
Ñoo daax top 5 ci làmb ji. Ñoo
Fëgg la bu Ngor, Siteu bu Ngor, Fëgg la bu Ngor, Xeeru Ngor, benn melo, Booy Bawol. Loolu dama la laaj làmb ji ñeen ñoo fi daax bëri, nga jël lépp delloo ko Ngor.
Waaw, mais parce que boo xoolee ñun taay bi ñu yor amul écurie bu ko yor.
Saa yu ñëwee daje ñu ñu sut, ñu ñu mën, ñu ñu sut. Te saa yi ñu roofante ñoom nga xeeb leen, jël liñ am yëpp jox ñu ko.
On avance. Benn instant, bëre, fit, entraînement, gàllaaj, ban moo ci ëpp solo ci mbër?
Fit moo ëpp solo ci
Fit moo ci ëpp solo.
Ci mbër. Parce que boo mënee bëre te amoo fit, wala nga am gàllaaj te amoo fit, da ngay sonn rek.
Léegi yow nga war a bëri ji un jour, ñu ne la allo, toujours prêt, sa bëre, sa fit, sa entraînement ak sa gàllaaj, foog nga bàyyi ci benn, ban ngay bàyyi?
Ma bàyyi fi gàllaaj.
Gàllaaj ngay bàyyi.
Parce que ñett yële bu ma si yóbbu dina ma jariñ. Gàllaaj boo xoolee li ci ëpp ay muslaay la ak yooyu noonu.
D'accord.
Waaw.
Bi nga dalee seetaan làmb ba tey, ban combat nga seetaan télé, wala nga seetaan toog télé jàkkaarloo moom seetaan ko, wala nga déplacé wu dem stade seetaan ko, mu marqué la lool? Combat bi la gën a marqué ci làmb, ban combat la?
Waaw, mooy combat Ndiol Ngor Ablaye Wade.
Ablaye Wade Ndiol Ngor.
Ñu bëree woon stade Thiès. Stade.